Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Fulbert Sambou ak Didier Badji nekkoon ñaari haut gradé bokkoon ci gendarmerie nationale te ñu jékki-jékki woon daal di réer, daal di disparaître complètement ci réew mi di Sénégal. Ci mbir moomee, ginnaaw bañ ci gisaatee kooru kuy di Fulbert Sambou, ci mbir moomee am na xibaar bu yees bu ci dëppoo ko waat. Xibaar bu yees bu bàyyee ko waat ci mbir moomee moom mooy que ne kiñ dippee Moïse Badji bokk ci famille Didier Badji, ginnaaw bam lëkkaloog waa famille Fulbert Sambou, ñooñee daal dinañuy dem police, daal di porter plainte, daal di koy jëmale ci kiñ dippee Ahmed Suzanne Camara. Lu sabab nag ñooñee porté woon plainte kiñ dippee Ahmed Suzanne Camara moom mooy que ne kookee di Ahmed Suzanne Camara daa toogoon ci benn télévision de la place, daal di wax, Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne xam na ku rey kookee di Fulbert Sambou ak kiñ dippee Didier Badji ci réew mii di Sénégal. Mbir moomee nag, sëgëm kookee di président Macky Sall moom moo nekkoon ci bopp réew mi, te kookee di Ahmed Suzanne Camara ab farandoo jege ñaalewu président Macky Sall la woon, te ñooñee ba fi kii di président Macky Sall nekk woon ci bopp réew mi, lu leen neex lañ doon def, lu leen neex lañ doon wax, waaye yoon du leen doon topp ci dara. Waaye nag sëgëm kookee di président Macky Sall nekkatul président ci réew mi di Sénégal, kiñ dippee Moïse Badji ak famille waa Fulbert Sambou daal dinañuy porter plainte, daal di koy jëmale ci kookee di Suzanne Camara. Waaye tamit yemuñ ci kookee kese, waaye tamit daal dinañuy porter plainte, daal di koy jëmale ci kiñ dippee Bah Diakhaté mi nga xam ne moom mooy activiste bi ñu jàpp ci yàggul dara, te mu yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw, daal di koy teg ci ndodd premier ministre bi di Ousmane Sonko. Kookee tamit dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw, daal di koy jëmale ci dossier bi ñu dippee woon ñaari gendarme yooyu nga xam ne dañoo réeroon ci réewu Sénégal te kenn xamut ba tey kenn ki ñu dippee Didier Badji fan la daal di nekk, ndax kookee ba tey kooram gisuñu ko te jëmmam tamit gisuñu ko. Ginnaaw li ni mel, ku patriote yi di oowee Mama Amy Dia yëkkati na ay kàddu, daal di leen di xamal que ne du mësa baal kiñ dippee Mohamed Ndiaye di ab journaliste ca biir RFM, ndax ne kooku bokk na ci lenn lu sabab mu dal di yàgg lool ci kaso bi ginnaaw ba ko kookee di président Macky Sall tegee woon loxo. Ci li ni mel, kii di Mama Amy Dia ne ñoo ngi ko teg loxo ci réewu Sénégal le 15 juillet 2022. Ne lu sababoon police nationale daal di koy teg loxo moom mooy que ne daa amaloon benn transfert Wave jëmale ko ci cagnotte bi nga xam ne waa parti bii di Pastef dañ ko doon amal ci réew mii di Sénégal. Ne si li ni mel dañ ko jàppee woon injustement ba noppi daal di koy tiiñal ne dafa bokk ci ay forces spéciales ci réew mii di Sénégal. Ne si mbir moomee bépp sénégalais xam na que ne tëj nañ ko ci tëj bu yàgg te daal di métti, ndax ne bokk na si détenu politique yu gën a yàgg ci kaso bi ci réew mi di Sénégal, bu fekkee ne nekkut ne moom moo ci gën a yàgg, ndax ne moom 3 weer rek moom moo ko dese woon ci kaso bi, mu daal di fay am 2 at, ndax ne tëdd na fa 21 mois. Ne ci 21 mois yooyee mu daal di nekk ci biir kaso bi nag, ne bépp bés bu mu fa daal di dund daa mel ni ku ci doon dund jaxal na ma, ndax ne mettitu xol dëgg la amee woon, ndax ne dañ koo tooñoon ba noppi daal di koy tëj. Bu doon xalaat li ni mel, xolam bi da doon bëgg a dagg. Waaye tamit ne mbir moomee lu sabab mu daal di àgg foofee, ku ko waral du kenn ku dul kii di Mohamed Ndiaye di journaliste ba nekk ca biir RFM, ndax ne kooke chaque jour da doon fësal ay xibaar yu xaajawul bay dëppoog lu am jëmale ko ci moom di yàq deram. Nee nag moom du mës a baal kiñ dippee Mohamed Ndiaye, te moo ngi ñaan Yàlla daal di leen di àtte. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Abbas Fall bokk ci leaderu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci actualité politique bi ci réew mi di Sénégal. Ci li ni mel, ponk bum ci jiital moom mooy que ne lan moo war a nekk taxawaayu député waa APR yi biir Assemblée nationale. Si li ni mel, kii di Abbas Fall ne bu fekkee ne député APR yi bëgg nañoo yàgg biir Assemblée nationale, ne ñooñee lu mu leen war moom mooy ñu daal di am ab taxawaayu républicain, maanaam Bépp projet de loi buñ andi foofee te li ni mel daal di soxal askanu Sénégal, daal di koy mën a yóbbu ci kanam, ne ñooñee nañ daal di jiital intérêt wu Sénégal, daal di voter projet de loi boobee, réew mi daal di jëm ci kanam. Ne bu fekkee ne waa député APR yi am nañ taxawaay boobee, lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye du daal di dissoudre Assemblée nationale bi, te ne mën naa bàyyi configuration bu nekk Assemblée nationale ba ñuy amalaat ay élection législative ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Abass Fall daal dina yëkkati ay kàddu tamit daal di koy jëmale ci presse sénégalaise. Kii di Abass Fall ne kii di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu fi invité ki ñu dippee Jean-Luc Mélenchon, ne ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci góor jigéen yi, ne presse internationale bi yëpp dañoo wax que ne kookee di président Ousmane Sonko dafa homophobe, maanaam daa bañ góor jigéen, da koy xeex te da leen di bundu xatal ci réewu Sénégal. Waaye ne boo ñëwee ci presse sénégalaise bi, ñooñee da nga leen di fekk ñu naan kookee di président Ousmane Sonko dafa bëgg a doole liñ dippee góor jigéen ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel nag warta nekk taxawaayu presse nationale bi ci réew mi di Sénégal, ndax ne ñooñee ñoom ñooy quatrième pouvoir, te lépp lu ñuy véhiculer dafa war a daal di dëppoog lu am. Kii di Abass Fall daal di wéyal ne bis bi ñu dugalee projet de loi jëmale ko ci criminalisation homosexuelle, ne lu leer ba am moom mooy que ne député waa Pastef yi dinañ ci voter massivement. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko dalalee ambassadeur bu Amérique, bu Maroc, bu France ak bu Chine, te si li ni mel ñu doon waxtaan ci relation diplomatique yu jaar ci diggante réewu Sénégal ak ñeenti réew yooyee. Ginnaaw ba entretien yooyee weesoo, mun nañoo wax que ne résultat yi tàmbale nañ di génn. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne réewu France mi nga xam ne Emmanuel Macron moom moo ko jiite, kookee daa daal di delloo kii di président Macky Sall ci place am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di président Macron daa wax kii di président Macky Sall que ne na daal di yem ci li nga xam ne foofee la ko France daal di jiital ba noppi daal di ko fay tabb, te muy 4P, te ne kookee di président Macky Sall na bàyyi di intervenir ci vie politique bi ci réew mi di Sénégal. Ne sëgëm kookee nekkatul président de la République, lu ko war moom mooy mu daal di bàyyi vie politique bi ci réew mi di Sénégal, daal di ciy raxasu ba mu daal di set wecc. Waaye tamit ginnaaw kookee di président Macron, ki ñu dippee Mohamed VI di buuru Maroc, kookee tamit yëkkati na ay kàddu daal di delloo kii di président Macky Sall ci place am, ndax ne kookee di président Macky Sall lu ko war moom mooy bu amee lu baax lu mu war a yokk réewu Sénégal, mu daal di leen koy may gratuitement. Waaye ne kookee warut a xalaat sax di intervenir ba di fi amal lu bon ci réewu Sénégal. Ne kookee di président Macky Sall lu ko war moom mooy mu daal di raxasu ba set ci vie politique bi ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andi loon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.